Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Dakar Live. Nee naa la tey seen sista Ada dafa toxantuwaat fii si Nord Foire, ñëw seen Star 8. Star 8 boo leen ko déggee ngeen xam ne ay ndaanaan laay dalal tey. Ma daanaan ba xam ne jarut a présenté, askan bi ñëpp xam nañ ko, Sénégal ñëpp ko xam, xale ba xam ne yëngal na jamono. Tey dama ko dalal fii si Nord Foire, fas yéene jàkkaarloo moom, ñu waxtaan, ñu pelloo. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Waa, tey kan laa dalal tey?
Waa, yaa ngi dalal benn jeune rek. Mooy Pape Jërë Jërë.
Dëgg la.
Ku nekk xam na ko. Kenn mën naa wax ne gars yi koy seetaan, kenn du leen présenté Jërë Jërë bi.
Dëgg la. Tey waa Dakar Live dañu bëggoon xam tey kan mooy Pape Mbaye, ñu gën kaa xam si Pape Jëri Jëri, di rakk si Bakane Seck. Tey damaa bëgg nga présenté, wax waa Dakar Live kan mooy Pape.
Waa, Pape benn jeune la rek. Benn jeune boo xam ne daa jóge Kaolack, ñëw fii. Ay magam indi ko fi, ay papam indi ko fi, mu jaar suñ ma jaar seen tànk. Muy Babacar Seck di suñ kilifa, ak Bakane Seck di suñ kilifa. Ñu ñëw topp seen tànk, ñu ñëw topp seen tànk ba am li ñu ba am tey ji loo xam ne tey ji carrément yoon buñ ñu jaarloo moo tax ñu am ko.
Waxal waaw. Jóge Kaolack ñëw Dakaaru Njaay, nekk rakk si Babacar Seck, rakk si ba kii Bakane Seck. Mais bu ñu bëggoon xam Pape Mbaye, Pape Mbaye ban artiste ngay àndal pour le moment instant
Instant bi mën naa wax ne maa ngi ànd ak artistes yëpp. Parce que Yàlla dogal na ñëpp laa seq ak jàmm. Te ñëpp laay tëggal. Ci kaw ba si suuf. Ku ma dem soirée damay def lu neex. Nga def loo nga def tey ji carrément li ngay def ak say musiciens. Ci kaw ba si suuf. Su ma demee soirée Wally, daf may teral, jox ma xaalis bu bari. Ma dem soirée Sidi.
Non, balaa ñu faa yegg si, bu ñu xamee Pape Mbaye si góor gi Njaay lañ ko xamee ou bien?
Waaw, bu ñu xamee Pambay, Pambay bu ñu ko xamee, ñu ngi ko xamee ci Bakane Seck Jërë ak Babacar Seck Jërë. Parce que ñooñu tey jii carrément ñoom.
Mais lan moo waral yow instant yi nii nga bàyyi góor gi Njaay?
Non, góor gi Njaay bàyyi ma ko, ñoo ngi liggéey ba léegi.
Yaa ngi liggéey moom ba tey?
Yaay, ñoo ngi liggéey ba léegi. Ñoo ngi liggéey ba léegi. Ñoo ngi liggéey ba léegi, moom ñoo ngi déggante vraiment. Moom mooy, waaw, moom mooy nemmeeku.
Dañ la gisatul si kaw seen góor gi Njaay moo tax.
Non, mais góor gi Njaay, corona bi fooy jouer, boo jouer ba Macky jàpp la. Digle la.
Mais avant corona daañ nañ la gis si góor gi Njaay, mais guddi ñu toll gisatuñu la si góor gi Njaay, moo tax ñu lay laaj.
Mais guddi yi ñu toll. Mais góor gi Njaay, guddi yi ñu toll nii. Yaakaar naa ne corona instant bi corona yi xew, kenn xewul. Corona yi xew ndax yaakaar naa ne boo mu gisatu ci góor gi Njaay, bu ma ko laaj kay laaj corona.
Xam naa góor gi dafa xewatul nag.
Non, mais góor, non si. Parce que góor li muy dem, li ñuy tukki mooy gën a bari li ñuy nekk Sénégal.
Kon léegi Sidi Diop, comme léegi Sidi moo xew, parce que yow gis nañ la léegi doomu ndey Sidi Diop nga. Yaa ngi may ne sànq nee na tey Adama lu ma sol si boppam, lu ma sol si kaw ba suuf, Sidi moo fi jaar.
Waaw, moo fi jaar.
Waaw, léegi nag nga wax ñu sa relation Sidi Diop.
Ah, mais Sidi, est-ce que xam nga ne Sidi moom ma njëkk a jox cachet musique? Sidi moom ma njëkk a jox cachet musique. Moom ma njëkk a xamal luy cachet musique. Ba ma jógee Kaolack ñëw, Abou Sala moom ma yóbbu ba ci moom ne ko jàppaleel ma fiis. Heure bu ma joué Rek mooy sama mag.
Abou Sala ban rak Bakane Seck?
Rek Babacar Seck. Heure bu ma joué jëg moom mu jox ma cachet bu dun, ne ma fis jàppal dina baax. Ci musique am daal laa xam luy musique. Waaw, vraiment.
Mais nag lu tax kon mu jëluloo si orchestre bi nga ñëw di liggéey ak moom?
Ah, tey jii li may def doy na liggéey. Dem ci kaw seenam, kase ba muy jox musicien am te du ma tëgg lu bari, mu jox ma ko. Na ma fis. Ma ne ko ok, àddima ñu déggoo. Jeex na, loolu moom doy na, loolu moom doy na sax. Xam nga bu doon ay nax sax neex na. Vraiment sama grand la, sama xarit la, sama lépp la.
Mais léegi instant yi comme gis nañ diggante bi, diggante Sidi Diop ak Wally Seck, problème yi bëri na, concurrence bi bëri na, lan nga ñu si mën a wax instant yi nii?
Diggante Sidi Diop ak Wally Seck, diggante boobu mënu ma cee wax dara. Ndax xam nga li tax mënu ma cee wax dara?
Da nga ciy wax, xam nga lu tax ma da nga ciy wax?
Waaw.
Parce que yow si art bi nga nekk, showbiz bi nga nekk.
Waaw, mais loolu Waaw, loolu xam nga li tax loolu mënu ma cee wax dara.
Loolu mënoo si ñàkk bañ a wax.
Parce que tey jii dafa doon loo xam ne Sidi boo bee xol bi Wally nga ci fekk. Te xam naa ne tamit Wally bañul Sidi.
Mais li tax Sidi Diop wanewu ko?
Sidi. Non, bien sûr, lu mbëtt bëgg moom la bar bëgg.
Concurrence la de.
Non, mais lu mbëtt bëgg moom la bar bëgg.
Waaw, Sidi lu mbëtt bëgg moom la bar bëgg.
Pape nag, yow da ngaa wone fa nga bëggee. Pape Mbaye, da ngaa wone sa bopp, Sidi nga bëgg. Ba buñ la caxee si wax côté Wally Seck, munoo fa wax dara lu leer. Mais te dama bëgg nga leeral tey jii askan bi Dakar Live ñu mën a xam diggante Sidi Diop ak Wally Seck lan moo si rax.
Mais diggante Sidi Diop ak Wally Seck, musique rek a ci rax, dara raxu si lu dul musique. Musique rek moo rax si diggante Sidi Diop ak Wally Seck.
Léegi instant yi coow mi foofu fan la jógee ne instant si Sidi Diop di sàcc son Wally Seck bi, léegi fan la problème bi jógee ne instant yi?
Sidi Diop
di jël son Wally Seck pour la lool.
Sidi Diop di jël son Wally Seck.
Ah bien sûr, Wally dafa njëkk génn, moo njëkk génn, xanaa gis seetaanoo fan yi?
Waaw, moo njëkk génn, d'accord naa.
Waaw.
Mais tey jii Yàlla dafa dogal ne moom dafa am doole yi génne, Wally dafa am doole yi génne. Doon xaale, doon xale nag, Yàlla teral ko. Man lu ma gën a neex ci moom, avant dara di xew, lu ma gën a neex ci moom, tey jii day partagé, di jël ay nit ñu feebar di social, di def ci ñoom, di leen dimbali ngir Yàlla tax, xoolu ci dara.
Ku def Sidi Diop?
Loolu rek. Non, Wally.
Ah ok, waaw.
Loolu rek doy na, loolu rek doy na wax. Mais tamit Sidi moo ngi jàppale ay nit ci suuf te kenn yëgul, kenn yëgul tinul. Loolu tamit.
Kon léegi soo bëggee wax sa biir wax noonu, instant yi ñoom seen biir dara amul, dara jaxase mélange amul seen diggante instant yi nii.
Jaxase Non, problème mënu fa am parce que problème, xam nga la mooy problème bi?
Problème amu fa.
Musique. Musique mooy problème bi, musique.
Musique mooy problème bi, ah.
Musique, musique.
Ok, mais Pape Mbaye, léegi bu ñu fa jógee diggante Sidi Diop ak Wally Seck, est-ce que mën nga ñu wax ci showbiz bi instant yi nii lu fi xew? Boo xewee nii si Ndeye Ndiaye Banaya, barki Demba Ndiaye lañ génne ay vidéo, te yow yaa ngi ne tëggkat nga, xam nga yow yaay tëggal ñoom Ndeye Ndiaye Banaya ñuy lëmbal ci kaw seen, te nga gis barki Demba Ndiaye di dugal ay vidéo, affaire bi askan bi ñëpp jot si, loo ñu si mën a wax?
Ah, diggante Ndeye Ndiaye Banaya, Ndeye Ndiaye Banaya, li mu ci mën a wax mooy ndogal la rek, te yaakaar naa ne ndogal ku ne lay dal. Ndogal ku ne lay dal. Te yaakaar naa ne dafa nekk loo xam ne nit ñi ci nekk di wax nag dañoo xamul ne ndogal tey ji day dal ku ne. Parce que gars yi lii jubluwuñ ci dara, ku ci mel ni Adamo di génne.
Non, Adamo dañ ciy ñëw, mais instant ci Ndeye Ndiaye Banaya, xam nga ñu ngi doon wax téléphone barki démb, ngeen ne ma aada yéen jigéen ñi da ngeen xaw a soxorante seen biir, da ngeen di siisante, di jaloux diggante copain.
Non, mais xaw ma kan moo tas lii affaire Ndeye Ndiaye Banaya bi, mais ku soxor la, ku bon la. Non, ku soxor la, parce que tey ji jigéen moo ñu jur quoi.
Mais yow comme yaa ngi si biir showbiz bi, war nga xam kan moo def loolu, parce que gars yaa ngi ne ku war a ku def loolu Ndeye Ndiaye Banaya si biir la nekk.
Ma ne wax dëgg neex Yàlla, dama ne Ndeye Ndiaye Banaya, liñ ko def nii moo ngi mel ni man lañ ko def, waaye xaw ma kan moo ko def.
Mais yéen artistes yi, lan moo waral nit ñi di si sant seen biir? Parce que yéen lu mu bon bon instant yi nii Ndeye Ndiaye Banaya ku ko def mu ngi si biiram, te yow xam nga ci war waxtaan comme léegi ñun suñu biir jigéen yi.
Adama, non, attends, non, dañuy waxtaan rek.
Non, dama bëgg nga leeral Sénégalais yi rek pour gars yi xam, ñu xamul woon ñu mën a xam.
Mais Adama, man foire damaa jege. Plus foire daf maa jege. Plus foire daf maa jege, te lu may wax na doon lu wóor. Ndax yaakaar naa ne
Waaw, eh arrête, déglu ma. Mais yow dugaluma la, mais yow xam nga yow yaa ngi ci suuf. Man yaa ngi may reetaan loo sax. Xoolal, tey dama invité, dama dalal ndaanaan bu reetaan lu ki mooy Pape Mbaye. Tey lépp lay leeral. Moom dafa xam.
Ah, mais nag dañ ko teg ci yoon rek, ndax yaakaar naa ne foire jege na ma.
Waaw.
Foire jege na ma de.
Man xam nga lu ma bëggoon.
Te famille bi ma bokk nag, famille bu mag laa bokk.
Déglu ma.
Te kenn mësu dee dugg foire. Non, day waxtaan rek.
Waaw, wuy ma, ay waxu foire dañ ko waxut. Xam nga Ndeye Ndiaye Banaya ñëpp la métti lu man mi di jigéen sax maa métti, mais dama bëgg nga leeral Sénégalais.
Mais man est-ce que Est-ce que xam nga ne affaire Ndeye Ndiaye Banaya bi gëw ma ko ba léegi.
Waa, xam nga lu ma bëgg xam, après nga ñëw foofu. Dama bëgg nga leeral askan bi, sénégalais xam ne Ndeye Ndiaye, ñun artistes, yenn artistes seen biir, Ndeye Ndiaye Banaya bu ñu dem ba génnee vidéo ba xam ne dafa nekk la copain, ku copain lu mu tudd sax, tëggkat la.
Xaw ma ko de.
Non, dafa tent bopp bi comme yow sax.
Mais man xaw ma ko, gisuma sax kanam gi, xaw ma ne sax daa tent.
Yow koro waxoo moon tur bi.
Non, waxuma la man ko.
Xaw ma mag yi nga wax, xaw ma magee ah.
Non. Non, gis nga nag yow day jaay, maa ngi naan maa ngi jëm sax naa ne la Ndiaye Banaya, yow nag bul bind coow. Xaw ma tur bi, xaw ma ko, xaw ma fu mu dëkk, xaw ma famem.
Wuy sama, wuy leen ma, tey ku ma dalal dafa xam dëkk bi, téye dëkk bi, te xam na histoire bi lépp.
Tee naa dëkk bi waaye teewu ma ko ci lii.
Mais nee na foire la ñemewu, mais da kay moo la ñun Dakar Live lañ nekk, boo fi waxee la xam ne dëgg la, après dañ koy dindi.
Mais xam nga lu ñu bëgg nga waxal xale jigéen ñi, xam nga ñun showbiz bi dañu siisalante. Ñun min animatrice sax, ñun suñu biir dañuy xaw a siisalante, rawatina yow mi nga xam ne da ngay tëgg. Xam nga histoire bi tuuti. Déjà yow dama la laaj copain Ndeye Ndiaye Banaya, te yéen a bokk même art bi, ndax kooku Thiat Seck la nekkal ou bien?
Xaw ma ko de, xaw ma ndax Thiat Seck la nekkal de, xaw ma ko de. Man kooku xaw ma famem.
Yee waa léegi loolu nga mën a wax léegi si Ndeye Ndiaye Banaya, parce que xam nga da ngaa bañ.
Ndeye Ndiaye Banaya di profité di wax ne de Banaya mooy famille bu riche. Judd na ci famille bu riche.
Amul.
Famille boo xam ne fii ba Londres, fii ba France, foo dem fekk leen. Foo dem ci àdduna fekk leen fa, ñuy tukki nag xam lu baax.
Mais wuy ma, bu ñu duggee xam nga la ñu war a wax pour nga leeral rek, parce que sénégalais instant yi ñoo lay suivre, ñoo lay déglu.
Waaw, mais tamit looy wax ne doon lu leer.
Pape.
Waaw.
Garmi nga.
Waaw.
Ndaanaan nga.
Waaw.
Te yow ku la xam-xam nga yow ragaloo kenn bu dul Yàlla suñu borom.
Ah, ragal naa.
Ndeye Ndiaye Banaya sa doomu ndey la.
Waaw.
Te instant yi dafa nekk si miti toog.
Waaw.
Instant yi da ngay wax lu nekk si biir pour ku lay déglu ñu xam ne kii nii lu mu wax nii tuddul turu jàmbur, mais xam nga ñu ko def si biir showbiz bi lañ nekk te seen biir foofu la.
Dama ne man ku dugal lii rafetlu ma.
Merci.
Rafetlu ma ko man Pambay.
Mais xam nga ko.
Dama ne rafetlu ma ko.
Mais du xam nga ko.
Xam nga ndax rafetlu ma ko? jigéen moo ñu jur.
Mais Pape Démb waxtaan nañu.
Adama, lii bu doon yow du la neex.
Pape, démb waxtaan nañu ku tudd Fatou Sarr kan la? Fatou Sarr xaw ma fecckat boobu.
Xaw ma ko de, kooku de xaw ma ko.
Pape.
Xaw ma ko de.
Pape danga may ah Pape, démb da ngaa fàtte appel ñu wax yëpp.
Non, dama ne xaw ma Faat, xaw ma jàll ji.
Da nga ne dégg nga, da nga ne dégg nga non.
Xaw ma Faat Ndiaye, xaw ma kii waay.
Mais yow da nga ma ne.
Mais man xaw ma.
Xam nga yow dégg nga xam waaye da nga ne dégg nga ku tudd Fatou Sarr.
Dama ne la yow tamit dama ne.
Est-ce que mën naa am sama téléphone ma mën a woon gars yi kan mooy Fatou Sarr? Parce que Pape Mbaye, Pape Mbaye mi instant yi daf ma bëgg jommiloo. Déglu ma, Khady Sarr nga ma wax démb wala.
Fatou Sarr man xaw ma, man xam fa laa xam Fatou Waré mooy fecc. Ñooñu laa xam.
Fecckatu El Hadj Keita nga ma wax démb si guddi nga ne.
Ay man xaw ma kan mooy El Hadj Keita man.
Fatou Sarr.
Fatou Sarr man dama xamul Fatou Sarr.
Ok, xamoo Fatou Sarr.
Ah.
Pape Mbaye, waa léegi amul problème. Day ñëwee bànne xam nga de wax nga si moom du ñun ñaar def xam nga ñu ngi doon communiquer. Te lu ñu doon communiquer yëpp a nice. Mais xam nga bu ñu demee ñu affaire bi mitulu la mitulu ma parce que man jigéen laa.
Nag wax dëgg neex Yàlla. Barki maam
Muy sa mbokku showbiz ndax day jaay sa xarit la.
Barki maam Cheikh Fall mi ma yaakaar, Cheikh Fall rek laa.
Dëgg la.
Lu ma la wax si Cheikh Fall jàpp ko, daf maa métti.
Dëgg la. Mais xam nga
parce que xam nga li tax daf maa métti? Ñun jigéen ñi ñu jur, jigéen mooy suñu yaay.
Dëgg la.
Fii ku ne yaa ngi ci ku ne yaa ngi yor sa paanu soow di lijjanti pot soowu jàmbur.
Dëgg la.
Xam nga nañ bàyyi vidéo ñuy dugal. Nañ bàyyi yu ñaaw yi ñuy def. Parce que Ndeye Ndiaye famille bu baax la bokk.
Ku xamul woon Fat Sarr, maa leen koy woon léegi léegi. Kii mooy Fat Sarr, kii nga xam ne diamant noir bi. Pape Mbaye, démb du kii nga ma doon wax?
Man kii dama koo xam, xaw ma kii de.
Yow démb kii nga ma doon wax de.
Non, xaw ma kii frère, ma naan frère sax soxna si, xaw ma kii.
Nañ jàll si leneen. Waa léegi man comme yéen sénégalais, man information laa leen doon jox. Pape Mbaye moom ma ko joxoon te nee na moom daw na deuxième, nee na moom waxut. Waa léegi kon nañ jàll si leneen. Man na waxuma ko waaye waxu Pape Mbaye la.
Kan? Man xaw ma ko.
Ok, waaw, léegi man loolu laa doon xamoon. Lu ma xam waxuma waxaanuma. Pape Mbaye moo ma waxoon, moom laa doon ñëwaat di leen ko leeralaat. Pape Mbaye ne comme daw na deuxième, man waxuma waxaanuma.
Adama dañuy wax.
Léegi nañ dem si Adamo.
Mbokku téléspectateurs yi, xaw ma téléspectateurs yi la ñuy wax, xaw ma téléspectateurs yi. Di waxal ak ñoom.
Léegi nañ dem si Adamo.
Non, waxal ak mbokku téléspectateurs yi, xaw ma mbokku télé bi, waxal ak ñoom.
Waa léegi wuy ma, génn nañ foofu, nañ dem léegi si Adamo.
Waa aca bismillah.
Waa léegi sa diggante Adamo lan la?
Adamo. Adamo mooy kooku dañ ko alak. Kooku yaayam bu xamul ne bu juddoo nii lay mel, ci lalu hôpital bi la koy xojee mu dee. Parce que ah uhu ngay wax doo wax.
Maa lay déglu ma après.
Wala Ngaa ragal Adamo yow?
Non, man ragaluma Adamo, damay bu après ma lay dugal dañuy wax.
Dama ne la Adamo ci boppam bu yaayam xamoon ne bu juddoo nii lay mel, parce que Adamo am na kilifa yoo xam ne daawuñ dégg saaga. Adamo kilifa yoo xam ne daawuñ dégg saaga. Moo tax kilifa yi di dégg saaga. Mooy lu yàq réew mi ci la bokk moom. Moom dañ naan Sonko ak Macky Sall, waaye moom lu yàq réew mi ci la bokk.
Mais nee nga Adamo, xam nga ku xam Adamo xam nañ ko si internet bi, YouTube bi, gars yaa ngi mu ngi toj dëkk bi nag di génnee. Moom tamit vidéo bu làqatu si biir Adamo moo koy génnee. Est-ce que Pape Mbaye yow dam Adamo dafa yore say vidéo wala?
Adamo lu mu mënta wax daal mooy xam na ma xam. Xam na ma xam. Xam na ma xam de, waaw.
Mais yéen, mais est-ce
Xam nga tey jii montage am na fi. Jël say vidéo, jël kanam nit teg ci, jël awra nit teg ci, xam nga loolu am na fi.
Mais est-ce que Adamo amul ku koy ngemb tamit? Parce que Sénégal fii dafa am ñoo xam ne bu ñu amee doole dañ leen di ngemb de.
Maanaam fii xam nga la mooy problème bi Sénégal fii.
Est-ce
Xamuñu, am na ñoo xam ne xamuñ lu dul lu bon. Lu bon weesuwul nga yëfi Ndeye Ndiaye bànnee làqatu nga dem jël ko jox ko.
Est-ce que du la ngeen koy ngemb la tamit?
Nga ne?
La ngeen koy ngemb la.
Kan moo ko ngemb?
Ah, luñ koy ngemb, dëkk bi ñu ngi ngemb Adamo di. Adamo dafa am doole instant ci dëkk bi.
Ngemb nañ ko, ngemb nañ manka, ngemb nañ ko yaayam gërëmul, ngemb nañ ko baayam gërëmul, ngemb nañ koo xam ne famille gërëmuñ ko, ngemb nañ ko alku, ngemb nañ koo xam ne
Mais yow yaa ngi ma doon expliqué ne nga Adamo ba nga koy xam du tey, fekk du dara. Xam nga yow yaa ma xamal Adamo ginnaaw Louga la dëkk.
gannaaw Waaw.
Yaa ma xamal kër Adamo boo fa demee 16 amul 16 ay sàkket lañ fa def.
Moom lan la war a def li muy def nii?
Yaa ma ko wax, day leeral ko rek si askan wi ñu mën a xam, ñu xamuloon ñu xam ko.
Loolu moom maa ko wax, waaye sànq la nga wax.
Waaw.
Xaw na dégaame.
Waaw, di après ñu ñëw si foofu.
Voilà, mais Moom këram moom xam lan la war a dem lijjanti.
Adamo ni seen kër.
Sàkket yañ def seen kër yi. Ah. Ak yaayam vas bu muy sol 3 jours yi la war a lijjanti seen, loolu la war a lijjanti.
Waaw, yow kon ba ngay xam Adamo yàgg na de.
Non, dama ko xam lu leer, lu leer laa ko. Adamo bu bëgg a dëgg seen kër. Xam nga lan lañ ko jàppee? Manquant.
Ah, ndeysaan.
Ku ndeyam gërëmul.
Ndeysaan.
Xam nga ak ñàkk ñaanu yaay.
Mais noonu
weesuwul nga dem ba Italie defoo fa dara lu dul ngay raxas, ngay fomp tuuni xaj yi, di raxas, di laab xaj yi. Di laab xaj yi.
Laa ilaha Ah, Adamo loolu la fay liggéey.
Lay liggéey foofu.
Mais yaa ngi ma doon expliqué démb lu am solo, nee nga ma Adamo diggante moo Wally Seck day nax Wally Seck. Lu tax ngeen day nax Wally Seck?
Parce que man ak moom dañoo déggante.
Dama bëgg nga leeral ko waa Dakar Live ñu xam.
Xam nga man tey jii du ma ne kenn.
Yàlla mu ngi lay.
Yàlla mu ngi may gis te yàlla xam nga xaw ma ci dara. Adamo xam na ma xam. Damaa xam ne ni mu toogee saagee ko moo get, ni mu toogee saagee ko Sidi Diop, ni mu toogee saagee ko keneen keneen ak keneen. Moom mu ne ma: Pape, bu ma demee ba amatuma lu ma wax, Waali ci boppam jaaga ak Thione Seck lay boole. Non, loolu moom na Jaar fu ñaaw saaga.
Saaga na foofu. Kon Wally na préparé, Adamo mu ngi koy nax. Waaw, wuy ma, bu ñu jógee foofu, xam nga Adamo ba tey si Adamo la ñuy nekk. Nee nga ma ba tey Adamo t-shirt bu Wally Seck soloon, Adamo moo la tegal ne góor jigéen ñoo ko.
Kan man dama ne man Wally Seck maa ngi lox sax, parce que man mbiru Wally Seck su ma ko déggee damay tiit. Xam nga tax damay tiit? Parce que xolam dafa rafet ba pare, et puis boo koy waxal.
Moo tax Adamo mi.
Man su ma ko waxaloon.
Moo tax Adamo
Wally sax xam ne su ma ko waxaloon loo xam ne man dama koy sos.
Du dëgg.
Su ma génnee léegi oto.
Loolu dafa leer. Loolu ñëpp xam nañ ko si maar, mais déglu ma.
Voilà. Mais nag tiset tiset boobu.
mais Adamo wax.
Waxu ay Adamo waxtaan nañ nag, mais waxuma ay tiset, mais tiset boobu, mais tiset, mais maar xanaa du nit.
Ah, nit la kay.
Moo taxit moom war na mën a dem xool bitik, dem jëm dafa tiset boobu tisetu dara.
Kon Adamo da doon fen noonu. Adamo duulkat la, Adamo rek.
Soskat la.
Waaw, soskat la, nañ si dem.
Soskat la, mais nag xam nga ku yebul wax dëgg neex yàlla sóoraale ko quoi, waaye Wally.
Mais wuy ma bàyyi day du ngeen xam nga yéen koy sonal ne Adamo duulkat la, mais Adamo du duulkat.
yàlla defal
Yéen mi seen biir yéen a jubóowul Adamo, ndax vidéo yi mu leen dencal moo metti.
Ah, Adamo nga ne vidéo ya, c'est que xam nga la mooy problème.
Yow est-ce que dencal la benn sax?
Man bu génnee sama vidéo ma xam ne da koo montage.
Ah bon?
Adamo day montage de.
Ah.
Barki yàlla, bu ko génnee ma xam ne da koo montage.
Ah, kon baax na.
Non yow non.
Non, Pape Mbaye tey ku ma dalal dafa neex. Kii mooy Pape Mbaye, tëggal na góor gi Njaay, mu ngi si Sidi Diop. Gis leen ko nag, xoolal, tëgg rek lay def, ku mu tëggalu sa xew xewoo borom baax. Mais tey dañ ñëw si Adamo ba tey. Mais Pape Mbaye ba tey, lu tax ñu tuddee la Pape Mbaye? Wala sa da nga wax Pape Mbaye bu mag bi ay xarit ngeen?
Kan? Non, man ak Pambaay bu mag, non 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 non, siquñ dara, xaw ma ko sax.
Ah ok.
Xaw ma kuy Pambaay, mais nag nit ku baax la. Yàlla na ko yàlla defal jàmm.
Ndeysaan.
Vraiment.
Pam bor, ah, Pape Mbaye góor jigéen ngeen ne borom ñaari tur ngeen, nit ku baax la.
Ah, yow yaa ne borom ñaari tur yi.
Non, yow yaa ne nit ku baax la.
Dama ne Pape Mbaye, maa ngi koy ñaanal, yàlla na ko yàlla defal jàmm, borom baax la.
Ah. Ah.
Yow yaa ne borom ñaari tur yi la.
Waaw, moom ngay ñaanal ni ko danga koy ñaanal ni.
Yow.
Yow am nga fit.
Yàlla du ko defal jàmm.
Non, da nga am fit.
Mais nan laa amee fit? Waa Pape Mbaye fekkuma ko ñu koy.
Benn sénégalais ñemewul ñaanal Pape Mbaye.
Man Pape Mbaye nag bu taxawoon fee jox ma xaalis damay jël, xam nga ndax damay jël. Mosuma ko fekk ñu juutal ko.
Ah ah ah.
Ah, damay wax rek te Yàlla tax.
Wuy, ñëw leen.
Parce que nit ki, gars yi dañuy bàkkaarlu, nit ki di nga ko jiñ góor jigéen.
Mais Pape Mbaye rek.
Te donte ka yow yaa ngi bàkkaarlu parce que mosoo fekk ñu koy tëddee.
Pape. Mais Pape, Est-ce que xam nga dëgg, Pape Mbaye dëkk bi ñëpp ko signé. Sëy naa góor Mais sëy naa góor, ñëpp xam ko si dëkk bi.
Man de signé lu ma ko man. Non, man de signé lu ma ko moom fekk.
Xanaa yow doo seetaan réseaux sociaux yi?
Mais réseaux sociaux yi, dama ne.
Waaw.
Man Pape Mbaye, fekkuma ko ñu juutal ko wala
Kon bu la mayoon xaalisam da ngay jël ah?
Eh, damay lekk lu neex.
Kon waa Dakar Live, Pape moo ko wax. Kii may doomu ndey Sidi Diop, di doomu ndey Adamo, sa xaritam la, ñoom ñaar sax dañuy juboo, dañuy xuloo di juboo. Di doomu ndey Pape Mbaye bu mag encore bu nekk États-Unis. Waaw, ay xarit nañ moom, ñëpp xaritam nañu. Ba tey dañuy dem si Adamo. Lan nga mën a wax Adamo instant yi nii?
Adamo di ko wax rek, lim ne nii, yàlla na ko Yàlla jàppale rek, dindi ko ci lim ne nii, parce que nag yaayam am na lu ko métti.
Yaayam naka ñaanal.
Ndeysaan, yaayam, non, yaayam amul ñaanu yaay, moo tax mu mel nii mu mel. Yaayam na ko dimbale. Xam nga, dugal ko ci ay marabu. Jéem a génn ni, xam nga li muy, xam nga, deri jàmbur yi muy yàq nii.
Dëgg la.
Xam nga, Yàlla jàppale ko daal, parce que moom instant bi yërëm naa ko lool. Parce que weesuwul nga dem ba Europe di laab xaj yi, ah, di laab xaj yi. Di non, man kii, man barki Serigne Touba, man bu ma bokkoon ak Adamo, barki Serigne Touba, bunam gi laay ŋaay dugal ci ay puso.
Ah, yaa wax loolu, Pamba. Loolu leer na, foofu lañu nekkoon. Ah, léegi dañuy ñëw si wàllum politique. Xam nga gis nañ instant yi fan yi diggante jàppal Sonko, président Macky Sall. Lan nga mën a gis instant yi nga xam ne mooy Sonko teggil nañ ko ndombu tànkam instant yi nii si Assemblée nationale? Loo si wax?
Sonko. Lu mu mën da wax daal mooy man musique laay def.
Mais da nga ciy wax, mais ba tey yow xanaa déggoo sénégalais?
Ah, sénégalais la.
Mais da nga ciy wax. Waaye ma nag mooy ma nationalité sénégalais nga am, waxal, da nga ciy wax, politique lañu wax.
Dama ne.
Da ngay wax loolu, da nga ciy wax loo si nan nga ko gisee?
Assane Diouf ma doon
Noo ko gisee? Waaw.
Dañ ko nan lañ def sax mu naan dajji leen ñu dajji, mais man moom sama kër amul dajjee ka xam nga kii sax dana tasek ay weñ ak yooyu. Mais man sama kër amul ay tasek yenn bagage yi yoon da ngay ñëw jël ma yóbbu. Yeah, mais wax dëgg neex Yàlla, problème yi Sonko, Macky Sall. Xam nga, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñoom ñooy politique, yàlla nañ ko, parce que man musique laay def. Ñooy politique, nañ wax ci affaire yi politique.
Kon doo si wax ah?
Mais man moom Sonko, yàlla na ko Yàlla jàppale, dimbale ko.
Waa.
Macky, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, président.
Comme léegi mënoo si wax lu sori, léegi lan ngay tàggatoo instant yi waa Dakar Live?
Ah, war Dakar Live. Maa ngi leen di wax ku ci fii moom mooy kër gi. Ndax yaakaar naa ne ku mel ni Adama toog ak man, loolu leneen la. Waaw, barki Cheikh Fall. Yee di la wax nag ne la waaw, kontaan naa lool vraiment. Di nuyu sama am di jàmm yëpp, waaw, Sufaar, Nord Foire, waaw, Ahmed. Waaw, borom Zador, vraiment. Maa ngi lay daa saw dam. Yeah.
Kontaan naa. Gis nga tey dama dalaloon sama ndaanaan, mooy kat Pape laa dalaloon. Star la rek de, gis bu leen ko gisee nii te waxtaan Star 8. Gis ngeen tey nii laa ko dalale woon tey sama xarit, sama doomu ndey muy Pape Mbaye. Tey nag waxtaan nañ ci lu am solo. Lépp la xam ne dama ko wax te juum, maa ngi jégalu, parce que dañuy waxtaan, émission bi moo dalee noonu rek, moo tax tey ma def ko nii. Te xoolal te ba tey si Fatou, ba tey Fatou Sarr, ba tey waxam ak diggante Ndeye Ndiaye Banaya. Yaa xam nga man moom animatrice laa. Balaa ngaa jël keneen gëstu, da ngay gëstu ba pare si nit ki soo ko wax la ngay mën a wax. Tey na Pambaay laa daloon mu si doon wax, moo tax nag ma sori si, ndax Pambaay sax moo tax ma xam kuy Fatou Sarr. Ciao ciao.
Fatou Sarr man, Fatou Sarr keñ xaw ma ko.